Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Way leen di abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu nu dugal ngeen man si jot daar daar. Tey bi nag dina nekk jàngat yu am solo ak ay révélation jëm si élection yi nu jëm. Kii di Amadou Ba bi nga xam ne nag tëral na ko ngir mën a gagné élection yi, mu nekk ay stratégie yoo xam ne moo ngi koy teg. Loolu nag dinañ si dikk, te kii di wax nag mën nañ ne ku xam waa APR la, ndax si ñoom la bokkoon. Mu dikk na di def ay révélation yu doy waar yoo xam ne mu ngi koy wax, yoo xam ne ñoom ñi yàgg nañ ko dund. Heure booy élection amee, ni nga xam ne noonu lañ di tege ay stratégie di xëcc ay mbooloo ak di won ñi nga xam ne nag moo di sénégalais yi ak bitim réew ñëpp ne am nañu mbooloo, fekk ne yoo ay deal rek la yoo xam ne dañ koy teg rek ngir mën a nax sénégalais yi. Loolu nag dafa mel ni jamono bi sénégalais yi comprendre nañ ko. Élection yi moom dina wuute bu baax a baax ak élection yi fi doon am.
Ragal naa ni daal ci opposition bi taxawul dëgg-dëgg, hold-up moom dina am moom. Waaw, bu ñu taxawul dëgg ak fulla ak fayda, hold-up mën na am de, ndax waa kër Amadou Ba yi di dajale ay vidéo naan rassemblé na waa ji fii. Xam nga, man ci mbir mi laa bokkoon nag, wax dëgg Yàlla. Yii moom ni muy demee moom xam nañu ko bu baax. Bi la preuve a nekk sax barki démb, avant président Macky Sall di joxe ndigal ñu génne t-shirt yeeg yooyu, jox ndigal booy COSER yeeg waa mer, mooy booy étudiants yeeg yooyu nga xam ni ñoom ñooy jiitu ci kanam, ak quelques soi-disant influenceuses, xaw ma influenceur, nga xam ne fu nekk la ñuy jógee, Dakar ak Louga ak sama jigéen boobu ñoom soxna Kumba Kokke, xaaral ma attaqué ko, ak ñoom gaynde makeeg nga xam ne fu nekk la ñuy jógee ñëw, ak ñoom Talla si la Touba, ah Touba la ñuy jógee dem ba Kaolack di mitin. Ñooñu la ñuy dajale, jox leen ay t-shirt, ay t-shirt Amadou Ba, ñu sol ko jiitu ci kanam. Su ko defee gox ba ñu dem, yenn maire yeeg paa yi ñu jëlee leen ci ruq-ruqaat yi ci village yi, indi leen, dajale leen, voilà, jub yab leen ci ay kaar, jox leen ay wecci, toggal leen añ. Xam nga, toggal leen añ, jox leen ay lu ñuy paas bu ñu yóbbal. Loolu dafa yomb. Jour élection yi ngeen comprendre, parce que lii jaar na fi barki dem rek. Mimi Touré rassemblement yi, maanaam li Amadou Ba di rassemblé ni Mimi Touré def na ko fi. Ba ngeen demee ci élection yi, gis ngeen nu mu demee, d'accord. Te bii nag bokkul ak boobu de. Bii élection présidentielle am lu bari lu fi jaar. Élection présidentielle am lu fi jaar. Xam nga, paa yi ngeen di dajaleeg maire yi pour def rek benn sondage bu ndaw, paa yi koo ci dem këram, lu mu day dee dina am ay trois gosses wala quatre wala cinq. Ñoom ñaar ñooñu peut-être sax mën nañoo votel parti au pouvoir bi leen fa indi. Waaye boo demee biir këram nga teg fay urne, maanaam élection yi nañ ko commencé ci biir kër yi. Yéen waa kër Amadou Ba ak Amadou Ba, paa yeeg maire yi muy dajale ci mitinam yi, bu ngeen demee seen biir kër nañ am quatre gosses wala cinq gosses. Bu ngeen fa tegoon ay urne, ñoom ñaar rek peut-être ñooy votel Amadou. Waaye booy maanaam doom yemi Juuf, ñoom ñëpp opposition bi la ñuy votel, ñoom ñëpp Diomaye la ñuy votel. Donc sondage bi bu ñu ko commencé ci kër yi rek, xam nga ne élection bi moom vraiment du combat, du combat. Beneen bi ci des, genre rassemblement yi parti au pouvoir ak caravane yi nga xamante moom la opposition, parce que caravane ak kër ñoo yem, maanaam rang. Xam nga, nit ki nangoo def caravane topp ci daw te bokk la ku ñu importé jëlee ko Dakar indi ko, kooku dafa maanaam li muy def daf ko gëm par rapport ak ki nga xam dañ ko importé. Ñun xam nañ nu mu demee, ci lañ nekkoon, xam nañ ni wax daa wax dëgg Yàlla, gars yi fu nekk la ñuy jëlee yenn indi. Loolu mooy waral bu ngeen demee ba ci jour élection bi ngeen am ay surprise. Voilà, léegi nag souvent rassemblement yi c'est juste benn façon pour mën a sàcc ay élection, wan nit ñi, wan télé yi, wan au niveau international la ñuy dajale nañ ay nit na fekk dajale wuñu dara. Fu nekk la nit ñi jógee. Yow kii voté Kaffrine ngay def meeting Kaolack, yenn ko indi ko. Kii voté Fatick ngay def Kaolack meeting, yenn ko indi ko, jëlee Kaffrine indi. Sa waay, loolu xam nga ni nax sa bopp la. Xool leen carte électorale bi, xool leen carte électorale yéen zone yi nga xamante ne ñoom la waa APR di ëpp lu ñu gagné wala Benno Bokk Yaakaar. Xool leen nombre de nit yi nga xam ñoo nekk ci liste électorale bi ak zone yi nga xam ne élection yi passe législative da ngeen koo perte. Déjà Dakar rek 1 800 000 yi ci nekk, entre Dakar ak Thiès la fa nekk 1 300 000 et quelques yooyu, ak Diourbel 600. Loolu rek moo maanaam loolu rek ëpp na yéen li ngeen di zone yi ngeen di gagné la fa nekk ci liste ci carte électorale bi. Da nekk di tappale fii ba dimanche. Waaw, ma ñëwaat rek pour gën a leeral, pour won sénégalais yi tappale yi waa kër Amadou Ba yi nekkee.
Di wax opposition bi nañu farlu, nañu jël seen responsabilité, sécuriser seen vote. Képp ku dem ci bureau yi, boo voté ba pare, yéen ñi nga xam yeneen responsable yi, toog leen fa xaar ba ñu joxe résultat yi, parce que l'heure est grave. Parce que gis nga waa gara Amadou Ba yi ñi ngi fii ci réseaux sociaux yi ak ci panel yi di tappale naan Amadou Ba rassemblé na fii, rassemblé te lii moom lii yàgg nañ ko gis, ñun ñëpp xam nañ ni ñuy doxalee. Voilà, jox we ci yenn maire yi, jëlee fu nekk ñëw rassemblé. Ñoom déjà dañuy wane, maanaam dañuy dem ci ab gox bu nga xamante ne la fa dëkk ci ay nit sax matul la ñu fa indi, fu nekk la ñuy jëlee nit. Léegi damay ñëw ci carte électorale bi, xool leen carte électorale déjà Dakar li nekk ci liste électorale Dakar ñi ngi def mi ngi nekk ci 1 829 823 000. Loolu moo nekk Dakar la ñu wax ci liste, ci carte, ci liste électorale Dakar. Loolu tey soo ko jëlee, xam nga Dakar moom Benno du fa gagné. Amadou Ba moom déjà Parcelle sax bureau de vote am moom mënu koo gagné. Déjà Dakar rek 1 829 823 000 yooyu, tey soo boole woon Benno fi muy tàmm di gagné ci Sénégal, boo boole woon lépp tey score yëpp nga jox leen ko de, nga boole lépp, nga maanaam opposition bañ fa am dara, nga boole lépp jox ko Benno, eggul somme bi nii, wala eggul chiffre bi nii, doo mën a am 1 823, 1 829 823 000. Maanaam tey soo demoon tey zone yi nga xamante ne ni Benno fa la ëpp lu muy gagné, maanaam élection yi ñu mujj législative yi, Benno fi mu gagné woon fépp, nga jël électorat bopp yëpp jox leen ko, opposition bañ fa am dara de, nga jël électorat bi yëpp jox leen ko. Loolu soo ko calculer mënul egg 1 829 823 000 yi nga xamante ne mooy ñi bindu ci liste bi te nekk biir Dakar. Kon loolu daf leen wan ne leen ñii moom élection yi mënuñu koo gagné. Lépp luñ fi def lu dul maanaam élection yi jot ñu ni Diomaye gagné na élection yi, wala kenn ci opposition bi ñu maanaam Diomaye nekk keneen nekk deuxième, ñu war a dem deuxième tour, ay tappale la. Donc sécuriser leen vote yi. Maanaam man dama ni tey Dakar ñëpp xam nañ ni Benno mënu koo gagné, parce que élection yi rek Barthélémy Dias rawoon na leen plus de 100 000 voix. Léegi tey soo jëlee électorat wu Dakar rek muy 1 829 823, maanaam mooy li nekk ci liste électorale bi. Léegi nga dem zone yi nga xamante ne moom la Benno yàgg a gagné, nga jël électorat boobu yëpp jox leen ko, opposition bañ fa am dara. Loolu soo ko dajalee matul sax électorat wu Dakar. Waaw, kon ñoom nu ñuy def ba gagné élection yi? Te waxuma la nag ay Ziguinchor ñëwagul, ay comment ça s'appelle, ay Sédhiou ñëwagul, Saint-Louis Mansour Faye da ko pertoon, ay Thiès ñëwagul ak Diourbel ñëwagul, yooyu yëpp boolewu ma ko ci. Waaw, kon ñii nu ñuy def ba gagné élection yi? Moo tax rassemblement yi ñuy def fu ñu dem génne ay paaki maire, te paa yooyu boo demoon seen kër ñu am cinq doom wala six, boo fa tegee urne cinq doom yëpp opposition bi la ñuy votel. Ñoom rek peut-être ñooy votel Amadou Ba, te ñu ci bëri sax xaalis a tax ñuy dem, waaye ànduñu ak Amadou Ba. Waaw, kon nag sécuriser leen vote yi. Voilà, loolu laa leen wax di woo waa PDS. PDS bu leen def erreur. Gis nga seen responsable yooyu ndigal la ñuy déglu de, mais am na ñoo xam pare nañ pour dem ci opposition bi. Karim su muusee na fexe balaa moo ñàkk ay militant, balaa moo ñàkk ay responsable, balaa li ko daloon 2019 di leen dalaat ba ñu xottee carte d'identité ne leen bu nekkee bu kenn voté. Ñu ci bëri ci di am na sax ay PDS yu ko wax nee na ñoom dañoo voté woon, ñenn ñi sax foofu ko la ñu voté la ñi des idi. Donc nag buñ joxewul ndigal dem fu baax fi, dem fi seen militants yi bëgg, bu ñu joxee ndigal kenn du leen ci topp. Voilà, dégg naa journaux yu bëri di bind naan Amadou Ba mi ngi jéem a lijjanti Karim Wade, mais Karim xanaa loolu bu ko defee dafay contredire boppam. Moom moo taxaw ne Amadou Ba moom moo ko teg li ko dal. Ah, mais tamit dañ waxante dëgg, sañul demaat di wi ñeeku naan day ànd ak moom. Yaa ngeen jëf suma gars yi.